Amoon na fi ay jamono ñaari way dencante nekk seen biir néegu sëy, waaye suñ demee ba guddi jot rek wax am ci seen biir. Ñu àndandoo te seetaan vidéo bi. Déet, déedéet. Seetlu naa ne heure bu ma la laalee rek benn yuuxu bi ngay def. Depuis ban sëyee ba tey benn plaisir amul sama diggante man ak yow.
Dalal yow sama sang. Lii lépp du sa njuumte. Bëgguma la gis nga nekk ci état bi. Li waral lii mooy aada ak cosaan bi nekk ci suñu famille moo tax ma nekk ci situation bi.
Seen aada ak cosaan? Waa lan moo di seen aada ak cosaan? Wax ma, wax ma gaaw, yow rekk lay déglu.
Xarafal. Dañu ma xarafal. Maa ngi koy fàttaliku bi ma nekkee xale. Sama yaay yóbbu ma dëkk ba ci vacances yi ngir ñu xarafal ma. Ba foofu lañu ma jàppee xarafal ma. Yuuxu naa ci sama kàttan bépp. Xeex naa ba sonn.
Bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma yaay, lii nga may defal ñemewuma ko. Bàyyi leen ma, bàyyi leen ma yéen, bàyyi leen ma, lii ngeen may defal ñemewuma ko. Ay waay yaay, bàyyi leen ma waay, bugguma lii.
Ñu xarafal ma. Ma génne deret bu baari, mu metti trop ci man. Ay mettitu biir sonal ma, ay infection. Loolu moo tax boo ma laalee duma yëg benn bànneex. Mais budul loolu moom bëgg naa la lool.
Ndax yow dong la woon?
Déedéet, bari woon nañu trop. Maa ngi fàttaliku sama xarit bii di Ndey ak Sooda. Ndey bi ñu ko xarafalee dafa yuuxu ba sonn. Bi mu amee jëkkër mu ëmb ay ëmb yu metti. Ci mujjantal ga bim demee hôpital pour mucc fa la jaare daldi ñàkk bakkanam. Sooda nag moom dañu ko xarafal ak yeneen nit. Paaka bi ñu ko xarafalee infecté, mu mujjee ci jëlee doomu jàngoro bii di sida. Mu nekkoon nit ku am yaram lool. Mujj gi mu jeex tàkk. Feebar bi jàpp ko ba dafa mujjee génn àddina moom tamit.
Léegi xarafal boobu ana lan la jariñ?
Jariñu ma dara lu dul ay metit boole ko yàq sama àddina.
Ajaa baal ma àq war na tey jii de ma baalu la, siggil séeri te nga muñ, lii la dal de moom lu metti la.
Bu dee istuwaar bi nii nga seetaan de neex na la, abonné ci suñ seen bi ku doon nelaw yeena la.